Cant ak ngërëm ñee na leen yéen ñi seetaan seen plateforme bii di Syndicalisme TV. Mbokk yi, nees kiis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na ci délégation bi nga xamante ni moo ñeel coalition Yewwi Askan Wi bi xamle nag dina dal dee dem ci fan yi di ñëw foofee ca diwaanu Ziguinchor ak ca Bignona ngir rek dal dee jébbal seenu njaal ci njaboot yi nga xamante ni si ñoo loru ci manifestation yi doon amal ni ki 17 ci weeru juin bi ñu weesu. Xibaar bi nag ki ko dal dee joxe di président de la conférence des leaders ci Khalifa Ababacar Sall ngir patron Khalifa, ngir patron Taxawu Sénégal boobee nag jàpp nañ ñooñu nag ñàkk seen bakkan ay héros lañu, ndax ndiki 17 ci weeru juin boobee dafa marqué rek ab xeer bu weex boo xamante ni si ci réewum Sénégal, ndax ab jiyaat la woon, guerre sainte boo xamante ni képp ku ci dee nag gannaaw bi nga xamante ni si da nga doon défendre ay conviction, loolee nag dina tax nag ñu def la ab martyr. Bu ñu sukkandikoo nag ci moom, nee na ndaw ñooyu nag dee nag ci toolu xare boobee nag doon na li nga xamante ni itam war nañ leen delloo njukkal bu baax, waaye itam ñaanal leen buur laaw xare leen àjjana. Gannaaw bi nga xamante ni si déclaré nag ci jamono ji amal conférence de presse ni ki tey ji ca suba, di fàttali nag boobule rassemblement dañ ko réprimer nag ak force de l'ordre yi ba ñaar ñàkk seen bakkan ca Ziguinchor ak fa nga xamante ni si moo di ca Bignona. Ba tey ci conférence de presse boobee nga xamante ni nag ca lañ doon amal ñoom waa Yewwi Askan Wi, fa la nag yëkkatee kàddu moom Ousmane Sonko di xam ne nag ni ki 29 ci weeru juin nag daanu amal ab manifestation bu mag, te si foofee sax la xam ne nag Macky Sall bi la yoon dina ko arrêté rek wala mu dal di koy faat. Ay kàddu Ousmane Sonko bi ñuy xamle rek ne 29 bii di ñëw nag daanu amal beneen manifestation. Moom nag mu xam ne nag manifestation bu amul kenn koo xamante ni si dinañ ko mën a tere. Ousmane Sonko mooy addu bi xam ne nag bind nañ ab lettre d'information daal di koy jébbal ki nga xamante ni moo di préfet bu Ndakaaru, ne danañu manifester bu ñu amee autorisation ak bu ñu ko amul yëpp nag Macky Sall dina ko arrêté wala mu daal dee ñàkk bakkanam. Loole nag la leaderu Pastef bi daal dee lancé gannaaw bi nga xamante ni si bi lay yoon tere woon nañ ko mu daal dee jógee këram ci manifestation bi ñu doon amal ni ki 17 ci weeru juin ngir nag jëm ci manifestation mu Yewwi Askan nag sàkku na ci Sénégalais yi ñu daal dee génn massivement. Woyal ba tey xibaar yi wax nag ci rek ab xale bu jigéen boo xamante ni si dañ ko daal dee ëmbal, waaye nag la ca topp da doon jéem a sàcc ngir rek fay frais médicaux, maanaam la mu demee hôpital. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ni jotee nañ ko suñu naataangooy fare ci L'Observateur, ñoom ñu xëy fësal boobu le xibaar. Nee na nag mbir la ci biiru mbir gannaaw bi nga xamante ni si ab fuite de responsabilité ci ki nga xamante ni si moo ëmbal soxna soosee nag ëmb doomam nag soxna si wuyoo rek ci turu Ka Jóob, am rek lu tollook 18 at. Moom nag da doon jéem a sàcc ay bien yoo xamante ni si moomu ko ngir rek dem hôpital fay rek li nga xamante ni si moo ñeel wàllu wérgu yaramam. Gannaaw nag L'Observateur mi joxe xibaar bi nee na cauchemar boobee nag mu ngi tàmbali gannaaw bi mu amee rek koo xamante ni si bëggante nag moom mbëggeel bu dal di ëpp nag, waaye itam di am ak moom ay relation yoo xamante ni si moo jëm ci wàllum sëy. Loolee tax nag mu dal sa jëlee ëmb, waaye nag gannaaw bi nga xamante ni si xale bu góor bi dal dinaa daw ay responsabilité am, xale bu jigéen bi nag jaaxle ca la duggee nag ca mamel doon fa sàcc dara, ñu teg ko loxo yóbbu ko nag ci kanamu yoon, ndax boppam bi nag mujjee naa ëlëm lool ci loolu nga xamante ni si moo dal soxna soosé. Tribunal nag gannaaw ba mu fa demee ci flagrant délit bu Ndakaaru dafa rek dal di weddi mbir yooyu nga xamante ni moom lañ ko doon toppee, waaye nag bañ ko fësalee xam ne nag mujjee naa nangu loole nga xamante ni moom lañ ko doon tuumal, waaye nag tribunal bu Ndakaaru da ko daan benn weer woo xamante ni sursis la, maanaam du ko dal di tëdd di soxna soosé nga xamante ni si jamono ji daa wonu lor te ka ko wonu loo lor si jamono ji nag dafa daw ay responsabilité ba tax nag mu bëggoon a def naka su dul noonu sàcc ngir rek am lu mu yóbbu hôpital ngir rek faju ji. Wax ci leneen, saltige yi nag defaat nañu seen mënin gannaaw nag ab xoy bu mag boo xamante ni dal dinañ koy woote foofee nag ci wàllu Siin. Bokk na ci la ñu àddu rek wàllum politique ak élection présidentielle yi nga xamante ni ca lu jëm. Ñoom saltige yi nag dal dinañoo àddu xam ne nag ki fi nekk daal di président Macky Sall ba moytuwul mun na doonaat président de la République ci atum 2024. Mu di xibaar boo xamante ni mu ngi tukkee rek ci xoy bi nga xamante ni ñoom saltige yu Siin ñoo ngi ko doon amal niki ayu bés bi. Waaye itam xam ne nag ab ndox mu bari, waaye itam ay ngelaw yoo xamante ni dina jógee ci côté Bawol bi dal dee dugg ci diwaanu Ndakaaru, muy dànkaaf rek ak at ñi nga xamante ñoo nekk Ndakaaru ñu jël seenu matuwaay, ndax loolee mën na indi ay gàllankoor yu baree bari. Waaye itam wax na ci faat gu metti gi di xamle nag moom ne ay jinne yu bon ñoo nekk ci dëkk bi, laanaka nag ñooy sookee lu baree bari ba faat gi nag mel ni tulleeg male ci dëkk bi. Waaye nag ñoo ngay sàkku ci askan ñu dal di amal ay sarax, su ko defee rek yooyu lay gàllankoor ak i jafe-jafe yi lalu rek ci askan wi mun fee doonuk léeboo nag lu pen. Yooyu lay xibaar yëpp nag mu ngi tukkee ci xoy bi nga xamante ni si saltige yu Siin ñoo ngi ko doon amal comme niñ ko baaxoo defee at mu jot nag bu nawet bi di jub si, ngir rek wax yenn ci nga xamante ni si war naa am ci at mi ñu dal dee jëm. Professeur Abdoulaye Bathily moom nag gannaaw ba mu dal dee génn wax rek ci tolluwaayu dëkk bi, bokk na ci la mu xamle rek moo di lii ñu gis nag ci Sénégal nag doon na loo xamante ni si day wane ne démocratie dellu na sa fi ginnaaw bu baax a baax. Waaye itam xamle nag moom dafay jàppal tànk rek ndaw ñi, ndax xam na ne fii ñu toll ci jamono ji xeex rek moo mun a tax rek ñu mun a jotee suñu liberté, waaye itam xeex rek moo mun a tax daal ñu mun a jotee suñu démocratie bu ñoŋ a ñoŋ. Loolee nag di ay kaddu professeur Abdoulaye Bathily nga xamante ne daal c'est la lutte libère. Wéyal xibaar yi wax ci leneen te moo di Jëf ju ñaaw joo xamante ni si dafa mujjee am ci làmb ji bu am xale bu góor beneen bu si dal dee ñàkk bakkanam ni ki démb ci diggante Sokh ak Franc bi ñu doon bëre. Bi mu jeexee nag ci la violence yi dal dee judduwaat ba benn xale bu góor daal dal dee ñàkk bakkanam. Mu nekk nag loo xamante ni itam duwaat na ci wàllum violence bi ñu doon ruumanaat boobu ak léegi ci wàllum làmb ji. Mu nekk nag lu askan wi dëkkee ñaawlu, waaye itam ñenn ñi am tiitaange boo xamante ni daanaka jéggi na dayo lool, di laaj rek ndax làmb ji jotu rek ñu dal di koy ajandi waaye sax ñu dal di koy supprimer ci réewum Sénégal, ndax gis nañ ne saa bu amee rek wàllum violence bo sax am ñu ci ñàkk seenu bakkan da ci bare lool. Lu ñu mel nag moo tax ci jamono ji daal askan wi ne fi mu ne nii bëgg nañ rek ñu jël ci ay matuwaay bo violence boobee mun fee doon léeboon ak luppeen. Adduwaat ci leneen ci wàllum politique, Pape Djibril Fall di taskatu xibaar boo xamante ni si dafa sóobu ci làng gi ngir rek dagaan baatu askan wi dem ca penc ndaw réew ma. Moom nag gannaaw ba mu yëkkatee ay kàddu xam ne nag du yegg ci pouvoir bi xeexante wala sax reyante nag mooy tax nga yegg fa. Loole nag mu ko doon ngàcc rek ci ndodd rek ñenn ci fare ci kuje gi. Loolee nag mer lool lool ñi fare ci Yewwi Askan Wi, rawatina ñi ànd ak Ousmane Sonko. Lu ñu mel nag moo tax daanaka yekk nañ ko lu mel ni xeme ci ñi nga xamante ni moo di réseaux sociaux yi. Mu di kàddu yoo xamante ni sax ñu bëri jàpp nañ ne daal warutoon koo yëkkati bu fekkente ni moom la muy xeex rek moo di wàllum antidémocratie bi am ci réewum Sénégal. Waaye nag moom gis nañu daal beneen tànk la taxawee. Loolee tax nag daanaka ñooñu Ousmane Sonko ak ñi fare ci Yewwi Askan Wi daanaka teg ko geneenu gët buntu xatal ko gannaaw kàddu yooyu nga xamante ni jot na ko yëkkati. Mbokk yi, jaay ngeen jëf bu baax, merci ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci booba ak léegi di fi taataane ay xibaar, di leen jox dig daje beneen jotaay ak yeneen i xibaar yu bees. Mbokk yi, jaa ngeen jëf.